Léegi nag sunnaay julli lay jàngale. Sunnanuha, sunnaay julli, suuratu mooy saar. Baadal waaqiyati, gannaaw fatiha. Waaqiya ci turi fatiha yi la, tur wu bëri, sa saar la wu bëri tur. Te ulamaawu balaaga dañuy wax ne inna kasratal asmaai tadullu ala sharafil musamma. Ba tedd ak dara day tegtale bëri tur ya, lu bëri rek bëri tur. Wax tuddee nañ ko ñu ne fatiha, dégg nga de. Waaye turam ya li ñuy bëri bëri nag, fatihatul kitaab moo ci gën a siiw ak umul kitaab. Ci des nag yuñ gën a siiw la, dégg nga de. Ak sab'ul masaani, yooyu ñoo ci gën a siiw. Tuddee nañ ko sab'ul masaani ndax li ëpp ci saar wi ay baatam dañ koo ñaar ñaaral. Yaa ngi nii, yaa commencé woon ne bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, waxaan nga rahmaani rahim, maliki yawmi diini, iyyaka na'budu, nga ne wa iyyaka nasta'in, waxaan nga iyyaka ñaari yoon, ihdina siraatal mustaqim, nga ne siraatal ladina, waxaan nga siraat ñaari yoon, an'amta alayhim, balaa jeex da nga waxaat alayhim, ndax yaa ne gayril maxdubi rek ne alayhim. Kon juróom-ñaari aaya la yuñ juróom-ñaari aaya la yu ñu ñaaral ci jàng. Ñenn ñe ne yu ñu ñaaral ci wàcc, dafa wàcc ñaari yoon. Ba ñuy farataal julli ne dafa wàcc ba mu di après tamit mu wàccaat ñaari yoon yi tax ñu ne kon dañ ko juróom-ñaari aaya la yu ñu ñaaral ci jàng, yenn ñe ne yu ñu ñaaral ci wàcc. Moo tax mu bokk ca tur ya. Maxal qiyaam mi ànd ak taxawaay ba, saar woowa tamit taxawaayam ba sunna la. Awalan ci rakkaa bu njëkk, wa thaniya ak rakkaa am ñaareel, niñ ko xamee. Jëhrun biral sunna la, wa sirun ak yeelu bi maxalin ci barab lahuma boobu ñeexal leen ñoom ñaar. Place bu ñu war a yeelu nga yeelu fa, ni ki tusubaar ak tàkkusaan. Place bu ñu war a biral nga biral fa, ni ki timis ak gexe ak suba. Bi jëmmi biral googa ak yeelu ga sunna la. Takbiiruhu kabaaram illa alladi ndare ba nga xamee taqaddama jiitu woon na, yooyu yëpp sunna la. Te mooy kabaaru xarmal rek mooy farata, kabaar boo waxati sunna la. Kullu tasawudin bépp taaya sunna la. Bu ñu tasawud nag mooy la nga fay jàng attahiyaatu ci rakka am ñaareel ba, toogaay ba ak bu mujj ba. Juloosu awal, juloosu toogaay awalu bu njëkk ba, toogaay bu njëkk ba, toog boobu ngay toog sunna la. Wasaani ak toogaayu ñaareel ba, léppam sunna la. Laa maa yaxsulu du caaken loo xam ne dana xam ne li salaami ñeel sëlmal ba, la sëlmal bay tàbbi muy assalaamu aleykum, diir booba toogaayam sax kooka moom farata la. Waaye la ca des yëpp tahiyaatullahi, zakiyatullahi, salaatu ibrahimiya, rabbana atina ak yooye toogaay yooyu ngay wax, yooyu yëpp sunna la. Waaye assalaamu aleykum baat ba farata la, toogaayam ba farata la. Wa samia dégg na laahu Yàlla liman hamidoo ñeel ki ko sant sunna la. Waaye awradahoo rootal na ko alfazu ca kanam kenn kuy julli wala imaamu ak imaam, fu mu koy rootalee fi rafi ci yëkkati mu rukkooy ca rukkoo ba. Kenn kuy julli ak ilimaan dañ ñooy wax sami allahu liman hamida. Yow kenn kon booy julli da nga wax sami allahu liman hamida muy sunna, nga wax rabbana walakal hamdu muy luñ sopp. Yow ilimaan nag waxal sami allahu liman hamida, maa moom yow waxal rabbana walakal hamdu. Lii nag cosaanam mooy Abubakar Siddiq. Julli na, dund na ci gannaaw Seyduna Muhammad ba génn àdduna, benn rakkaa mosut koo faat. Benn bis nag benn rakkaa nar koo faat, ndax dafa ñëw fekk bay dugg ci jàkka ji rek fekk yonent bi rukkoo. Te rukkoo boo ko fekkeewut ba dal ca bokkoo ca ni nga ko jàngee. Moom nag mu ñëw ne ah, fekk naa Seyduna Muhammad sang bi rukkoo, xam naa bala ma fekk kàbbaar bay rukkoo bay dal boo moytuwul mu siggi, te kon bokkuma ci rakkaa ba, te kon yàqule naa. Yàlla dimbale ko rek mu profité rek kàbbaar. Bi mu kàbbaaree rek dimbale gaaw rek kàbbaaraat rukkoo, rukkoo ba cër ya dal, yonent bi door di siggi. Mu sant Yàlla lool ci xiiwu rëy wi naroon koo faat. Rakkaa bi la mu nar laa faat ci gannaaw Seyduna Muhammad, xiiwu rëy la. Mu sant Yàlla ci xolam rek. Yàlla moom ya'lamu sirra wa axfa. Yonent bi siggi rek, Yàlla ne ko, Jibril ñëw ne ko sa borom nee na annoncé ne moom dégg na jaam bi ko sant. Yonent bi siggi rek ne sami allahu liman hamida, Yàlla neen dégg na jaam bi ko sant de. Abubakar xam ne moom la, mu ne rabbana walakal hamd, yow Yàlla dangaa xëyoo sant ba léegi, moo tax ñu di ko wax. Kon ci ngay dégg ne julleeg mbooloo foor na de. Yow nag nga toog fii weeru lëmm demoo ca mbooloo ma, yëgoo dara, sa yoon ñëw ci. Abdurahman Ibnu Awf mos naa tardé julleeg mbooloo, fekk dafa wëri woon toolam ba. Mu ñëw fekk yonent bi julli tàkkusaan, mu dugg ca biir ruqam ba, baa mu julli ga 27 yoon, maye tool ba, ne ko yaa ma xañ xiiw yi, dem maye ko. Waaw, ñun nag da ngay commencé di ruuj, ngay commencé faat waxtu, nga commencé dem tool di tracé di faat waxtu, mu commencé di bay di faat waxtu. Yàlla ne doo ko fi jaayee. Moo tax tamit bi faat waxtu ba faat waxtu xewee ba léegi, ah, moo tax jaay gerte gi jafe.
Ñaar rek ci lañ ne. Benn waay ne ma ñun de ren suñ gerte dëkk ba feesut. Ma ne ko seen jàkka jaa feesut. Bu jàkka ja feesoon gerte ya fees. Waaye li jàkka ja feesut a tax jàkka yi gerte feesul. Dégg nga de, moo tax gerte yi ko lu ci waay bay laxee neen, loxoy neen kese. Nga xolli ko muy laxee neen, nga jaay ko ci loxoy neen, loolu rek a fi des. Waaye waat naa ci Yàlla, dëkk bu ci seen jàkka yay fees, seen gerte ga dana fees. Te danañ mën a jaay gerte ga. Yàlla ku ñor la. Lim bëgg da koo laxas ci liñ bëgg. Lim bëgg lépp, liñ bëgg ñun ñëpp, mu teree ñoo nelaw. Yàlla fa koo laxas ci biir lim bëgg ba digle ko. Lam bëgg ba digle ko, boo ca nexee li nga bëgg ñëw wuy si la. Li nga xam ne ñun dañ koo bañ, Yàlla da koo laxas ci biir lim bañ. Lim bañ tere ko, boo ca nexee li nga bañ lépp ñëw wut si la, doo ca mën dara. Kon nag ku nekk ci li la war, Yàlla musal la ci li la wër. Ku fi bàyyi li la war, Yàlla balaa li la wër, nga mujj torox. Moo tax kon hada yii ma wax ci sunna yi ukki da mooy yoo xam ne feddaleef na ko. Wal baaqi yi des nag ba daa feeñ na fil hukmi ci xadde kal mandoo bi ni ki luñ sopp. Sunna bu ma waxati bu dul yii ma limoon, muy saar waak taxawaay ba ca rakkaa bu njëkk ba bu ñaareel ba, biral gaag yeelu ga ci seen barab ya, kàbbaar yépp bu dul bu xarmal ba, taaya ba ak toogaay ba ci njëkk ba bu ñaareel ba, lu dul la sëlmal bay tàbbi, sami Allahu liman hamida moomu kee kenn kuy julli di ko rotal ak imaam ja, lu dul lii nga boo ko waxatee rek sunna la. Dégg nga de, bu yooye mooy lan? Mu ne iqaamatun, iqaam sunna la, moo tax moom ci bitti julli ga la ne. Dégg nga de, liqaam nag sunna la ci góor, waaye buy jigéen dañ koo sopp. Wa in aqaamatil mar'atu fa xasanun, loolu rafet na, bu ko bàyyi woon yàqu dara. Kon yow jigéen gi boo mënee liqaam, liqaam, boo ko mënul yàqu dara, waaye booy liqaam tamit wax ko nànk. Sujjóotuhu, sujjóotam alal yadayni ci ñaari loxo ya, ba ngay sujjóot jël sa ñaari loxo ya ne ko ràpp ci kaw suuf si, bañ cee bank dara, bañ cee yëngal dara, mu jàkkaarloo, mu tolloog nopp ya, jàkkaarloo penku ba, xibla ba, kooku luñ bëgg la, dañ ko sopp. Watta dégg nga, wa tarfu rijlayni ak samp ñaari peti tànk ya, sa baaraami tànk yii ba nga koy sujjóot, bul ko leem, bul ko tëral, samp ko, mu samp ci kaw. Mislu rukbatayni, kem ñaari bët xoom yi, sa ñaari bët xoom yi ne ko ràpp, moom tamit mu samp. Ci ngay déggee kon lii mooy sujjóot, lii mooy sujjóot sharaan, sujjóot lugatan ak sujjóot sharaan duñ benn. Sujjóot sharaan juróom-ñaari cër a koy def. Moo tax ba mu waaj ne ma waaw, nuyu nit sujjóotal ko, ndax loolu bokkaale la? Ma ne ko déedéet. Sujjóot bi yonantu bi nee na Yàlla digal na ma ma sujjóotal ko sama juróom-ñaari cër yi, sama juróom-ñaari yax yi. Benn riwaaya dafa sama juróom-ñaari yax yi, benn benn sama juróom-ñaari cër yi. Juróom-ñaari yax yi ak juróom-ñaari cër yi mooy lan? Bi ci njëkk mooy jëbi, ñaareel ba mooy ñaari loxo yi ne ràpp, tolloog nopp ya, ba nga koo yëngaloo mu toll, mu jàkkaarloo, mu jublu xibla ba, muy ñett. Juróomeel ba mooy ñaari bët xoom yi, am nga juróom. Juróom-benneel ba ak juróom-ñaareel ba mooy cati baaraami tànk yi nga samp ko. Juróom-ñaar yi la ñu tuddee maanaam sujjóot sharaan. Boo sujjóotee benn manqué ca, tudd na sujjóot ci luxa, waaye tudd ko ci sharia. Moo tax kon nag ko yeneen sujjóot yi ñuy wax jublu ca màggal ku Yàlla màggal, dara newu ca, dara newu ca. Ñenn ñu ne ak seen aada, am na ci ñoo xam ne seen aada mooy buñ nuyoo ñu fóon, kon tamit noonu. Waaye li bon mooy si seen fële waaja sukk raam ñëw ba tolloog moom ne ràpp sa ñaari loxo yi ci suuf, jàll bi ko ak sa bët woom yi ak sa tànk yi, daal di sujjóotal ko ko, kooku moom bokkaale nga Yàlla, kooku Yàlla rek moo ko xeew. Moo tax nag si ngay déggee ne yeneen sujjóot yi bu manqué juróom-ñaari cër yi du bokkaale, moo tax defal nañ ko nit. Aadama la njëkk a sujjóotal, waaye du juróom-ñaari cër yi di usjudoo li Aadama, sujjóotab lunk la woon. Ñenn ñi laam gi lil jiha la, mooy sujjóotal leen Yàlla te def Aadama muy seen xibla. Ba tey tamit inni raaytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara raaytuhum li saajidina, sujjóotab lunk la, muy jëkkër jaag, yaay jaag, baay jaag, fukki doomi baay yaag yooyu sujjóotal ko, mu ne li leen biddiw yi, baay jaag, yaay ja di jant bi ak weer wi. Loolu tamit maanaam sujjóotab lunk la. Nit ku nekk di ma déglu ci ñu bëri, sa jabar ñëw ba lay may ndox sukk, sujjóotam ba manqué la, sujjóotal na la, waaye sujjóotab luxa la, du sujjóotab sariya. Yooyu kon dara ñëw ca. Dégg nga, insaatu muqtadin, sellantal ak aji roy bi jëhrin ci biral ak imaam, sunna la, waaye sunna la boo xam ne ba daakal mën doo sa ilimaan di jàng-jàngi biral, Yow jàngoo nga toog déglu ko, mu jàng fatiha ngay cellantal, mu jàng saar ngay cellantal, loola noona dañ koo sopp. Loolu baax na, dégg nga? Loolu mooy mazhabu Malik. Malik daal nee na boo amee ilimaan buy jàng, yow jàng wàcc na la. Mu tegtal la noo ida quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamuna. Wala Malik gëm. Moo tax jàng fatiha buñ ne farata la ci bépp julli, ci ki ak képp kuy julli, am juñ taxsiisal la. Jàng ñettay julli, waaye ñaar ña jàng fatiha farata la ci ñoom. Kuy julli yow kenn, jàng fatiha farata la ci yow ci rakkaa bu ne. Kuy julli jiite nit ñi, jàng fatiha farata la ci yow ci rakkaa bu ne. Waaye kuy julli ñi jiite la, jàng fatiha dootu farata ci yow, ndax xadis ba la yonent bi wax, Muwatta Malik andi ko, muy qiraatul imaam, maanaam qawlul imaami qawlukum. Loolu mooy xadis ba, waxi ilimaan mooy seen ilimaan. Te loolu xel nangu na ko. Ñun ñii ñëpp bu ñu xamoon audience ci président bu mën a doon wala kilifa ak diine, dañuy tànn kenn ku mën a wax fasaa, ñu doyloo ko ne ko boo demee waxal ci suñ kàddu. Kooku tamit bu waxee rek waxaaleel na ñëpp. Waaye bu bëggee wax, ma bëgg a wax, keneen bëgg a wax, su boobaa day yàq lu bari. Loolu moo yàq fi mu suñu aada yi sax. Foo dem kenn man de wax dëgg Yàlla bëgg naa ci sànni kàddu, ma ne ko Yàlla boo ñu jam de. Moo tax foo fekkee nit ñi wax ñu ne bëgg naa ci sànni kàddu rek, boo xeboo ba baaree sa bor, boo tumu ji mu jam fa kenn, fa am ku mu bëgg a jam rek. Kàddu gu ñuy sànni wóoratut, moo yàq lu bari. Naka noonu tamit suñu aada nangu na ko. Ñu ngi nii ñoo doyloo député yi lu mat 12 millions ñu nekk fi, ñu tànn fi nangam ne ñooy dem nekk ay député, toogal fi ndeyu réew mi, gox bu ne ñu am kuñ fa tànn pour ñu mën ñoo nekk suñuy bët, nekk suñu tànk, nekk suñuy làmmiñ, di ñu waxal la. Waaye ñun ñëpp mënuñoo nekk ay député assemblée. Kon tamit noonu la mel. Kon buñ doyloo kenn ne ko yaa yoo lañ doxale suñ digganteeg Yàlla ci lu ñuy def, kooku bu waxee rek waxaale nga ñun ñëpp. Dégg nga? Dégg nga de, te la muy wax sax nga da ko waxaale ci fa dafa feeñ. Diine gi du diine waxi kenn nit. Yow kenn, waaye iyyaka na'budu waxoo woon iyyaka a'budu, kon waxaaleel nañu. Wa iyyaka nasta'inu wa iyyaka asta'inu, mu ngoog demeet. Dégg nga, loolu mooy ngiru Maalik. Yeneen ngir ya nag ñoom la notamment Shaafi'i yu dafa ne jàng Fatiha daal même buñ la jiitee, buy limaa ne wala daalliina, ñu ne amin, na mooy na xaar tuuti, su ko defee gaa yi jàng Fatiha ca gannaawam, ndax ngëneelal insaat du leen rëcc. Buñ jàngalee Fatiha ji rek jeex na nag. Su ko defee nag moom bu ñëwee moom mu dugg ca saar wa, gaa yi noppi. Waaye boo ne woon jàng Fatiha farata la ci kenn ku nekk nangam ak nangam, waaye yow mii boo ñëwoon fekk imaam yi rukkoo, nga fekkee rukkoo ba, cër ca sa cër ya dal ca, fekkee nga rakka ba te fekkoo Fatiha, fekkee woo saar. Kon su boobaa loolu kon dala yóbboo xale. Dégg nga, loolu mooy ngiru Maalik. Bi jëhrin, ci biral. Su ma raddu, topp delloo, alal imaam yi, ci imaam, sëlmal delloo imaam, ndax sa sëlmal gu njëkk gi yaa ngi koy junjee ci sa ilimaan ji, daanee ko ci sa ndeyjoor gi ne assalaamu aleykum. Bu paree nag da ngay war a nuyu ilimaan ji, nga ne ko assalaamu aleykum ilimaan. Kooku tamit sunna la, waaye bu xoyof la, comme buñ sopp. Dégg nga, wala yasaar yi ak delloo sëlmal ci sa càmmooy, te fekk wa ahadun mbir moomu kenn fekk ma bihi ma nga fa, fekk kenn nga fa. Bu kenn nekkee ci sa càmmooy, su paree nga delloo ko nuyoo. Ci sartaab tamit kooka nekk fa, na fekk mu jot lu mat ab rakka. Bu jotagul rakka duut maa moom doo ko delloo sëlmal. Loolu mooy ngiru Maalik. Yeneen ngir yi ñu ne tamit dem bu fa kenn newut wala kenn nekk fa jotut lu mat ab rakka, delloo ko nuyoo. Malaaka yi ñi la féetee ndeyjoor, ñi la féetee càmmooy ñoo moom nuyoo ba. Dégg nga de. Kon nag su maradun topp delloo alal imaam yi ci ilimaam, wala yasaari ak ci càmmooy, wa ahadun te mbir moomu kenn bihi ma nga fa te jot lu mat ab rakka ci ngiru Maalik. Wa zaidu sukkoon aji dolleeku dal lil xuduuri ci teew. Waxoon na la ne tumaani na muy dal farata la, doo ko bàyyi julli ga yàqu na. Waaye nag gannaaw bi nga dalee loo ca dolleeti loola su boobaa maanaam ngëneel la lu ko dollee kooti. Ñu ne nag dal daal lu ca gën a néew, Cheikh na Tijaani nee na mooy nga ne subhaana rabbiyal azimi wa bihamdihi juróom benn yoon yoo xam ne dafa diib, di ñetti yoon yu diib. Su fekkee da nga koo gaawal juróom benn yoon, loolu boo ko defee sa cëree dana dal. Yooyu moom mooy kii bi ca kii ba tamit ca sujjóot ba, subhaana rabbiyal a'la wa bihamdihi ñetti yoon yoo diibal, soo ko gaawalee juróom benn yoon, su boobaa maanaam cër ya dana dal. Gannaaw nag boo defee loola nga nekk fa di ñaan ak yooya ngir bëgg mu gën a dal, yaa ngi cay luñ sopp la, farata ga jeex na. Suturatu xayri muqtadin, saatiru ku dul aju roy. Ku dul aju roy ñettay julli ñaar lañ. Kon ku dul aju roy mooy ilimaan ak kenn kuy julli. Kon yow kenn booy julli ragal ko romb ci sa kanam, moo tax mu ne xaafa ku ragal na muruura ak romb, jëlal saatir, bant bu talee ni guntux te toll ni xasabu, nga samp ko mu xawlaa kii nii sa kanam. Dégg nga de, Bu fekkee kee da ngaa jiite nit ñi te duhut ci jàkka, place la bu nit ñi romb, sampal saatir ci sa kanam yow ilimaan ji. Yow maa moom ji nag moom bul sa yoon nekk ku jaar sa kanam, ilimaan mooy sa saatir, bokkatoo ca. Su ko defee kon nag saatir googu xam na solo. Yonent bi doon wax sallallahu alayhi wa sallam ne law ya'lamul maaru bayna yaday musalli maada alayhi la kaana an yaqifa 40. Taamim la ci balaaxa. Mu ne su ngeen xamoon lu nekk ci julli, romb ci kanam kuy julli, dana jar ngeen taxaw fa 40. Gaa yi nag nekk fa ñi borom xam-xamu xadis ne 40 at la na ma wax, 40 noor, 40 nawet, 40 weer, 40 waxtu, 40 minute, 40 seconde. 40 minute nag moo gën a sax xaw a jaadu, ndax ci julli comme julli lay wax du passé 40 noor bëri na ci, 40 weer bëri na ci, waaye lu ci mën di am def na 40 rek. Bu ko defee nag loolu mooy taamim, jant na lépp lu mën a nekk 40 rek. Loolu la Yàlla defoon nag waa safara ya bam ne alayha 19. Safara de xam na 10 bëkk néeg yuy mbugal nit ñi di leen njañ di dugal ko safara wa 19. Benn waa joo xam ne ju mbëru la, mos naa bërëg yonantu bi sax sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga de moom Abul Aswad, wasal aba aswadil mudli bi quwwatihi la maam Xalifa wax, id saara al Mustafa fi mawdiil xaali, mooy den ndend ga. Mu ne laajal aba aswad ba mu bëreeg yonantu bi ca ndend ga. Yonantu mos naa bëre ñaari yoon. Fekk Abu Aswad a ñëw ba ci moom ne ko man de maay mbërëm arab yi, maay champion wu mbër yi, su ko defee boo ma daanee rek ma dugg ci diina ji. Loolu koy jar na bëri xeex rek la, jihaad la, bokkut ak bëri yi ñu bokkut ci xiyaas, waxi caaxaan la. Kon ndeke yonantu ba muy bëri lislaam lañ tegoon, gaa yi nag ba ñuy bëri 40 millions lañ teg, duñ benn. Yonantu bi jug bëreeg moom mu da xafa xippi rek, maam Xalifa ne mu daan ko ci suñu gaaw a gaaw. Su ko defee kon nag loolu kon du caaxaan, waaye bëri bi kenn mënu koo dem di ko xiyaas, bëri bi dafa xaram. Ponkalam góor mu summee ko ba desee ngemb luq, ah war nga ko waroon a bañ sax, même bu dagoon war nga koo bañ. Kuus kuus nga dese, kuus kay liir doy na ci. Nekk ndaw ñi kuus la, nga nekk mag bëgg a kuus sa bopp, loolu kay du diine, xel sax nanguwut ko. Kuus gi la kuusoon ba nga nekkee ndaw doy na, waaye dama dem ba nekk ponkal kuus sa bopp, dara desu fa lu dul loola, lépp di feeñ. Góor ak jigéen nga jaxasoo di seetaan, duñ julli tusubaar, duñ julli tàkkusaan. Boo bëggee place bu baax yooyu yëpp doo ko julli, ndaw place bu bon, place bu baax bu la yóbbu ci place bu bon la. Góor ña jigéen ñaag liggéeyante yaag sotteante ak saafara yaag loolu lépp bëre daal benn bu xaraam ñu dajale yu xaraam yu bëri la. Jëmmi summeeku ga ba desee kuus xaraam na, jëmmi góor ak jigéen ñay jaxasoo xaraam na, jëmmi ndënd ya ñay tëgg xaraam na, jëmmi bàkku ba, bàkku ci xare rek la dagan, jëmmi bàkku ba xaraam na. Xaw ma ñu naan ma ngay tuus nangam yu kenn xamut, yooyu yëpp tuus ga xaraam na. Noonoo ante ga ci ga muy bijji ak liggéeyante ya xaraam na. Alquran ja ñuy tuuroo saafara ya bëre ba tas dàll yi dëgg ko xaraam na. Buñ paree ñu ne jël am na, yooxoo yi réew mi yëpp di yooxu, sa doom ji sax bu yooxu nga ne nax nax ko, xale bi lu muy jooy, magam jëmm nag di jooy far di yooxu, jàkk yay riir, loolu xam nga ne xaraam na. Yooyu yëpp ay musiba la yoo xam ne fa mu ñu jëmee xamuñu ko. Yàlla na Yàlla fay làmb ji, mi ngi ci yoonu fay sax, Yàlla na ko Yàlla fay. Kon su ko defee yii yëpp ca sunna ya la bokk yuñ ci yee, dégg nga, suturatu xayri muqtadin xaafal murura. Kon kenn waru romb ci kanam kuy julli, dégg nga de. Boo fa rombee nag te waa ji fii rek la mën a jullee, fii rek nga mën a jaar yow tamit, su boobaa yéen ñaar ñëpp kenn xamul bàkkaar. Mënoon naa jullee feneen, mënoon ngaa romb feneen, nga romb fa, ñun ñaar ñëpp a xam bàkkaar, dégg nga de. Man maa ngi jullee fii, fi laa yow mënoon ngaa jaar feneen nga bàyyi ko dem jaar sama kanam, yow mii yaa xam bàkkaar. Man ti mënoon naa dem julli ji feneen, ñëw di jaar dem di jullee fi nit ñay jaar. Wa musalin taarada, su boobaa man mi maa xam bàkkaar bi. Kon léeg-léeg ñoom ñaar ñëpp, léeg-léeg kenn ka, léeg-léeg kenn du xam bàkkaar, ñu da ciy am, dégg nga de. Xaafal muruura jëhru salaami, biral sëlmal ba ci sunna yuñ sopp Yàlla, dégg nga de. Kalimu tasahudi, baati taaya ya, attahiyaatu lillah, ñu ne ci yuñ sopp Yàlla bokk. Wa an yusalli, ki mu julli ala Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, julli ci moom ci bi ngay taaya. Julli koo def baax na, waaye salaatu Ibrahima la yonent bi jàngale woon baax na. Boo fa defee salaatu faati tamit baax na. Kuy jàngale li nga xam lépp mënoo ko waxe ci benn yoon, waaye ngay joxe exemple rek. Moo kuy jaayee xem, boo jaayee tey waa ji ne la nangam benn ngay wane échantillon rek, waaye lépp li nga xam lépp marché mënoo ko wane échantillon. Moo tax biñ ne ko nu ñuy jullee ci yow, mu joxe échantillon salaatu Ibrahima ya, mu jeex, lu rek la. Dégg nga de. Léegi mi ngi jàngale nodd, buntu booba jeex na.
Sunna leef na al azaanu noddu li jamaatin ñeel mbooloo. Ata dikk na fardan ci julleeg farata bi waxtu yi ci waxtu wa. Wa talaba tañ sàkku ñoom mbooloo ma xayran meneen mbooloo mu dul ñoom. Kon ndekki sunna balaa nodd balaa nekk sunna dana jafe de. Balaa nekk sunna na julli ga nekk kojug waxtu. Julli guñ faat kenn du ko noddal, du sunna, bokkut ca. Na fekk muy julleeg farata, julleeg naafila bokkatut. Na fekk muy julli goo xam ne foofa buñ fa noddee meneen mbooloo dana dolleeku. Waaye su fekkee mbooloo mi yëpp a ngi toog, ab siyaara la wala ab gàmmu la wala nangam la, ñëpp a ngi fi toog, ñi war a julli si ñëpp a ngi toog, jërëtul nodd. Kon nodd ga dañ koo sopp waaye duhutul sunna. Dégg nga de, boo doddoo kenn du dolleeku, kon jërëtu ko. Ñun ñi ñoo àndoon tey nekk ci benn place, ñëpp waxtu jot du jërëtul nodd. Ñun ñi ni ñu rek ay julli yëpp. Kon li ngay tax son sunna nekk nodd, nodd nekk sunna yii mooy dajee ci xadiisu Aba Mahsura bi nga xam ne ba julli wàccee dañoo toog di xalaat nu ñuy dajalee nit ñi. Ñii ne nii la ñuy def ak nii la ñuy def, nañ tëdd ay jóolooli, dafa niru affaire yi yahud yi, nañ danga nangam, ñi ne dafa niru yëfi nasaraan yi. Benn saxaaba yi moo tëdd ba guddi ñu sas ko baat yi, mu indil ko yonent bi. Yonent bi ne ko: Yow géntoo, da ngaa gis. Ci lañ joxe baat yi nag, ñu commencé maanaam di ca noddu. Dégg nga de, noddu xam barke boo xam ne sax julli xamu ko, ndax boo noddee seytaane day daw di tojal di yuuxu. Nga ne yaa nga julli, nga kàbbaar, mu ñëw ruuxu sa xol bi, di la yàqal, di la indiloo jamaj. Moo tax ma soo dégg ku noddu, ku man noddu, ku noddu ku jamaj, ndax seytaane mi ko jamaj loo daw na. Kon noddu xam na lu kilifaam xamut, te kilifaam gi mooy julli, ndax moom day dàq seytaane. Julli nag boo kàbbaaree seytaane ñëw gën laa ruuxu, di la jax-jaxal rek, di la yàqal. Wa qasru man saafara, ak wàññi ka nga xam ne tukki na, arbaa burut, ñeenti burut, mu wàññi zuhran tusubaar, mu wàññi ishan ak gexe, mu wàññi asran ak tàkkusaan, ila xiina yaxut, ba waxtu woo xam ne mi ngi dellu si. Dégg nga de, yooyu yëpp te sunna ya la. Dégg nga, yi mu wàññi ko sunna la. Ba muy dellu si maa waraa sukkanaa la nekk ci gannaaw dëkkuwaayam, fi nga commencé woon a wàññi dañ commencé matale ilayhi jëm ci moom. In qadima, bu ñibsee, bu ñibsi. Dégg nga, ilaa yéen a yow waxtu muy dellu si maa waraa sukkanaa ilayhi in qadima. Muqiimu arbaati ayaamin, aji xéenee sax ngay wax ne yuttimu dana matal. Muqiimu arbaati ayaamin, ku xéenee sax 4 fan, koo xam ne place ba nga nekk dangaa xéenee sax fa 4 fan, kooku dootoo wàññeeti sa julli yépp, da nga koy matal. Dégg nga de, kon képp koo xam ne tukki nga lu mat 4 burut, te boo ko doon xayma di ko gam-gamlee ci suñ kilomètres yi, day tolloog daal 70 kilomètres. Dégg nga de, 70 kilomètres, ndax bërit boo jëlee bërit mooy tolloog 4 farsaq, bërit bu nekk 4 farsaq la. Dégg nga, ñeen ñi de ñu ne ba, dégg nga, boo jëlee bërit, wal baridu huwa arbaatu farasiq. Kon boo ko seetee, comme bërit mooy 4 farsaq, 4 bërit dalay jox juróom benn, dalay jox 10 farsaq ak juróom benn, 10 farsaq ak juróom benn. Farsaq boo ko jëlee moo lay jox 3 kilomètre. Maayil la nag, bokkut ak suñ kilomètres yi, ndax maayil bu ne kilomètre ak genn wàll la. Dégg nga de, kooku nag boo ko doon jël nga koy jël daanaka 70 kilomètres jëm 80 kilomètres moom la lay jox. Ku tukki lu toll noona te fas yéenee sax fa 4 fan, fasoo yéenee kon sax fa 4 fan, sharia may na la nga wàññi julleeg ñeenti rakkaay, nga def leen ñii ñaar, tusubaar ak tàkkusaan ak gexe. Suba kenn du ko wàññi, wàññi na boppam. Timis kenn du ko wàññi, mu jeex. Kon yooyu la ñu wàññi. Mu des tamit nag fu ñuy commencé wàññi. Nit ñi niñ wuutee niñ dëkkee ni lañ wuutee fu ñuy commencé wàññi. Ki dëkk ca àll ba defee ay tool di bay, bu demee ba paase tool yañ askan ya dëkk ba ca foofa, waxuma nag dëkk ba léegi ñooy jëggaani tool di luye ji seeneen tooli jàmbur, waxuma ko, waaye tool yi taatu kër ga ca gannaaw kër ga noona, bu rombee tool yooya rek mën naa commencé wàññi ko dokk foofa. Koo xam ne dafa dëkk ci doj ak i montagne, bu génnee montagne ba wàcc ko noonu rek mën naa commencé wàññi. Ki dëkk ci hindey pël yi, xam ne ay xilla la, soo génnee xilla ja rek mën ngaa commencé wàññi.
Ki dëkk ci dëkki teeru bi, bu demee ba génn tabax ya ñuy askanee dëkk ba, mën naa commencé wàññi. Loolu léegi tey fii Ndakaaru, boo yeggee jam ñaaju rek, foofa mën ngaa commencé wàññi. Ndax daanaka moom bala ngaa génn dëkk yi ñu askanee dëkk bi dafa bëri Dakar, da nga dem ba passé Tëngéej ak yooyu, mën ngaa commencé wàññi. Foofu nga commencé wootee wàññi, foofa tamit ngay commencé haatee matale. Kon nit ñi niñ xuutee niñ dëkkee, ni lañ xuutee fu ñuy commencé wàññi. Su ko defee tamit nag, ñi tukki am na ci ñoo xam ne dinañ tukki waaye duñ wàññi. Ku tukki dem ci dëkk boo xam ne am nga fa soxna boo xarafak, boo fa xasee dugg dootoo wàññeeti. Koo xam ne tamit dëkk bi nga dem tukki fa, fas nga yéene sax fa 4 fan, dootoo wàññeeti. Booy dem nag ak booy ñib si, julli yi la dar ci waxtu wa, mën nga jël ci yoon wi, mën nga koo wàññi, waaye yooyu boo xasee xegg dootoo wàññeeti. Koo xam ne tamit tukki nga te fa nga dem tukki yow de xamoo kañ ngay ñëw, xéene woo sax fa 2 fan wala ñett, dafa am loo fa lu fa tag looy tàggat si rek. Buy faju tey doo fa fanaan, buy faju tey doo fa yendu. Kooka léeg-léeg mën nga faa sax weer wala nga sax fa xat di wàññi. Loolu moo dal Maam Alaaji Abdoulaye Niass te yoonu Gàmbeem wa, tukkeem Gàmbeem ma, jàpp na ne bët ba set war naa ñibbi. Yëngatu bi tax mu yëngatu bu dalee rek mu ñibbi. Foofu sax na fa xat ay di wàññi. Kooku la. Waaye nag bu la wóor ne fii ma tukki danaa fi am 4 fan, war fee julli 20 julli, 20 julli, 20 julli mooy fan ñii, su boobaa kon da ngay matal julli ya, dootoo mën a wàññeeti. Loolu leer na. Dégg nga de, ñu ne ñaar foo nar a julli 20 julli rek doo julli. Ñu ne 4 fan, bu ñu ne 4 fan, ñu ne dañ ciy ji limaale julli fan ak njëlbeen ya, commencement ya. Waaye su fekkee yow xaaju fan ba nga fa am, fan boobu bokkatut. Moo tax ñu koy tënkee 20 julli rek. Loolu daal moo gën a jamtalu. Soo ko defee ci place rek yow dootoo wàññeeti. Kon yii mooy tukki yi nga xam ne kum dal da ngaa war a wàññi say julli. Loolu nag dara waralu ko ndeysaan lu dul rek ruxsatu muy yolombal gu Yàlla defal xeetu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndax deful ci benn xat-xat ak tiis tiis ci julli gi. Booy julli tamit nag, xéene ga ci julli gu njëkk ga rek ci ngay xéenee wàññi ga. Sa julli gu njëkk ga boo ko ci xéenee xale rek dina yóbbu xale tukki ma la ca des yëpp. Dégg nga? Dégg nga, kuy tukki ku jëmut fenn, kooku du mën a wàññi. Tukki rek ne day rëbbi, jëmut fenn, kooku jëmut fenn. Kuy tukki defi tournée, jëmoo fenn, kooku tamit du wàññi. Dégg nga? Moo tax kon tukki ma tamit, ñu kuy tukki tukki moo xam ne tukki mooy Yàlla la, li ëpp ci masaa bi ñu ne doo wàññi. Ku tukki ngir mooy Yàlla, jaam buy daw sangam, kuy tukki dëngee say waajur, kuy tukki wàlli làmb, ñu ne doo wàññi. Loolu mazhabu Malik. Abu Hanifa lu da nga wàññi, dañ la koo may rek, du ca mën nekk. Dégg nga? Dégg nga? Dégg nga? Kon yooyu yëpp dafa caa mën a nekk. Yooyu yëpp doo wàññi. Dégg nga? Ibnul Habib naka ne tukki moo xam ne dañ koo sib, tukki ngir rëbbi, kooku tamit ñu ne du wàññi, ndax kooku tamit dañ koo si rëbb ngir forek yi fi caaxaan yooyu, loolu desut ci mën a wàññi. Koote fi safar, dégg nga? Mu ngoog. Boo demee ci mu dawana ne ci in zakara fi safarin fa innahu ida aqaama walaw shuhuran min xayri niyati l iqamati, mooy li ma la wax. Koo xam ne dangaa nekk ci place, xéene woo sax fa benn xaajo wala ay xaajo, moom nga ñëw di ko régler si rek. Bu loola réglé rek nga ñib si. Ba bu set yaa ngi yaakaar da nga ñibbi tey, kooka lu mu fa yàgg-yàgg dafay wàññi, du matal. Lu moo dal Alaaji Abdoulaye Niass, donte julli na fa lu ëpp 20 julli tamit day matal rek. Dégg nga? Dégg nga? Kon julli yaa ngoog.